Asalaamaaleykum téléspectateurs yi. Tey nag ñu amoon mbégte, Saly Média déplacé wu dem ci terrain bi, dem gis seeti benn femme bi nga xam ne moom day yëngatu ci entrepreneuriat. Moom dafa nekk nit koo xam ne ab royukaay la, mu tudd Mamy Service. Ñu doxantu woon dem seeti ko. Kon sama caméraman bi, nañ dem ñu xool Mamy Service, ñu xool lan lay liggéey, moom lan lay jaay.
Xale lañu te xamuñu leen lu dul li ñuy jëkk a def suñu xel yi lee. Bu doon suñu sago, bàyyi di dëkke naan ñëw leen ñu foo wala dem leen foo yi ci ku dëkki foo su màggee mer ko deful dara yoy yoy yoo su mu deful dara da nga nangu jàng.
Nuyu nañ la. Tey waa Saly Média ñoo la seet si woon, ñu ngi woon sa place, xool si lan ngay yëngatu. Yow, looy jaay?
Asalaamaaleykum, kontaan ci yéen waa Saly Média. Ah, c'est vrai que vous avez venu nag le moment, parce que je viens juste d'arriver, maa ngi ranger sa pareeguma. Waa demoon Dakar rek, dem xooli sama mbokk waa Zebis rek, daal di indi ay produits yi nga xam ne dañ ko soxla ci saison bi ñu toll nii, muy saison d'ouverture des classes. Waaw, tey nag moom Mamy Service da leen di wax ne lu ngeen doon gis daaw benn, gis ngeen ko tey fukki. Ba pare nag lépp nekk na ci loo xam ne képp ku pare rek, soo ñëwee ci Mamy Service di nga kontaan. Ma ne parents d'élèves yi nga xam ne ñu ngi Grand Mbour, parents d'élèves yi ba ci Ngeekox, parents d'élèves ba nga xam ne Mamy Service moo leen doon livrer bépp bagage bu ngeen soxla. Donc Mamy Service est là toujours pour vous, disponible pour vous, te taxaw pour nag bu ngeen ko envoyé seen liste fourniture sa par WhatsApp, dina ñëw ba ci yéen livrer leen ko. Livraison bi c'est gratuit avec des prix vraiment abordables. Dara changé wu ci Mamy, lim leen doon jaayee dara changé wu ci. La qualité fait la différence et avec Mamy Service vous avez la qualité.
Waaw, kooku mooy Mamy Service. Dégg ngeen ko nu mu ko waxee, dafa noonu ni moom lépp lay jaay, lépp li nga xam ne mooy fourniture scolaire, muy élève, muy étudiant di ko soxla si école, dafa mel ni moom loolu lay jaay. Mamy, est-ce que mën ngay limal lan ak lan ngay jaay fii?
Ah, waa Saly, vraiment waa Saly Média, pour ma lim ko dina difficile nag, mais dinaa leen ci wax yi nga xam ne nekk na au top. Muy sac yi nga xam ne élève du jàngi te yorul sac. Sa doom bëgg nga bu jàngee bañ a nekk di sonn ci ndoxum naan, di naan ku ne damaa bëgg a naan, mbala di naan monsieur dama bëgg a naan. Kon nag loolu moo nekk point yi gën a am importance, te mun naa ne sa loolu stock laa ci indi boo xam ne camion ba mu fees dara manqué wu ci. Indi naa gurtu am pagaille ci benn modèle gurtu bu waay soxla mu ngi fi. Am dinaa sac am pagaille, modèle sac bu waay bëgg mu ngi ci, muy sac yi petite section, grande section, moyenne section, ba ci sac yi nga xam ne sax ñuy dem université bu ñu ko soxlaa chez Mamy Service mu ngi fi, parce que qu'on ne peut pas aller à l'école sans sac. Te aussi pour aller à l'école, surtout avec les petits enfants, il faut ñu am gurtu. Avec le coronavirus surtout bi ñu toll nii, ah, rafetul élève boo xam ne dafa war a dem naan mayo ma naan mbaa di dem di bokkante ay kaas. Moo tax ma xalaat ba indi tey jii ay gurtu yoo xam ne macha Allah, dama ragal sax du jeex, ndax rek xalaat xale yi rek ak coronavirus bi dañuy bañ di naanante ndox, di bañ a sonn ci ndox. Kon parents d'élèves yi, Mamy Service nee na ngeen ñëw gaaw balaa dara di fi jeex, parce que lim fi indi doon na loo xam ne pour yéen la, pour sécurité la, pour seen njaboot la. Bokk na tax ci gurtu yi nga xam ne xale yi war nañ ko di naan, bañ di ñaanante ndox, am pagaille te dara cheru fi. Ku fi am gurtu rek def ko ci sa sac, boo demee di nga naan tranquillement, avec nag sac yoo xam ne sac yi am classe te dëgër nag, dëgër nañ dëgër boo xam ne ragal naa ne su ma la jaayee déwén du ma la amaat sa yow client, ndax sac yi baax.
Jërëjëf Mamy Service, ñu amoon mbégte ñëwoon sa place seet si la. Kon téléspectateur yéen a ko déggandoo, Mamy Service dafa nekk benn grande dame boo xam ne day yëngatu si entrepreneuriat, mooy nekk fii au niveau de Saly Ñax Ñaxal. Boo leen ñëwee, boo leen da ngeen a jógee Saly, yoon bi nga xam ne dafa jaar musée bi dem Saly Ñax Ñaxal, boo leen ko toppee di ngeen gis Mamy Service sur la route. Bu dee aussi da ngeen a jóge Mbour, bu dee aussi da ngeen a jóge Mbour, yoon bi nga xam ne moo jóg dem marché ba, boo leen ko toppee aussi mel ni kuy dem Saly, sur la route di ngeen gis Mamy Service. Foo leen ko laajtee rek dañ ko gis. Mamy ñëpp a ko xam, moom lépp lay jaay, mu lépp lu nga xam ne mooy fourniture scolaire, Mamy Service da koy jaay. Donc ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, à la prochaine fois.